Li sëriñ bi wax, professeur wax ko, mooy dëkkandoo bi. Ndeke man du ma ne man taalibe tijaan laa, kon tijaan rek laa lijjanti. Du ma ne kii du na taalibe murid la, te murid rek, kii du ma ne jullit la, kon ñi jullit rek laa lijjanti. Nga gis ne kon loolu mag ñi doon suuxat ci suñuy diggante mu rafetoon lool, ba léegi am na ñuy jéem a suuxat loolu. Mais li professeur wax mooy dañu bàyyi suñu yoon ba sax du ñu jéem a feeñal loola nga xam ne ñu ngi koy def te mu nekk yoon woo xam ne buñ ci jaaree dem. Yaakaar naa Gallo defal nga ñu ci benn reportage, ñu dem seetaan wala.
Waaw, dañuy dem seetaan reportage bi nekkoon fële ca rond-point Jet d'eau. Suñu mbokk chrétiens yi amaloon benn taxawaay bu mag ngir jàppale ko jullit ñi ci wàllu ndogu. Mu doon benn mobilisation, benn seen membre groupe bi ñuy woowee Let's Go Sortir au Sénégal. Ñoom nag ñoo jël lëkkale seen doole. Ne nag comme que gis nañu dëkkandoo gi dafa rafet ci Sénégal diggante chrétien ak jullit. Bu jullit ñi xewlee, ñoom it ñu war a ci weeru koor gi. Gis nañu ne da comme ñi ko Baye Fall daan defee di joxe ay café ak yooyu ngir ndogu gi. Benn heure bi ci yenn bërëb yi, nit ñi balaa ñoo yegg seen kër, day fekk ndog wees. Donc nag pour jàppale leen, indil seen taxawaay, ñu gën a rafetal dëkkin bi, moo tax nag ñu amal seen benn ndog bu mag regroupé ci mercredi bi lañ ko doon defal foofu la ca rond point Jet d'eau. Xam naa dañuy ànd ak reportage bi ak la fa jib ci wàllu kàddu, ñu teewlu leen.
رمضان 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 شهر رمضان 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 شهر رمضان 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 شهر رمضان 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 شهر رمضان.
Franc la jógee en fait. Ñun ñi fa toogoon bariwuñu woon, ñoo ñu créé 1000 francs 1000 francs, def affiche bi, dugal ko ci Facebook bi, mu wër ñëpp tasaare ko. Foofu la jógee. Mu am ñi nga xamante ni dañuy may tàndarma, suukar, catholique comme musulman quoi, ñëpp jàpp si nag. Du liggéeyu benn nit kese, liggéeyu ñëpp la. Franchement ñëpp si jàpp, moo tax mu mel nii tey.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi nuyu ku ci nekk turam ak santam. Donc man maa ngi tudd El Bachir Baro. Waaw, donc comme ni mu ko waxee rek, maa ngi bokk tamit ci groupe bi, page Facebook bi ñu waxee Let's Go Sortir du Sénégal. Donc foofu noonu nag, y a des musulmans comme des catholiques, les chrétiens. Donc cohabitation bi neex na fa neex boo xam ne tooñante beeg saanante xeer bi, loolu tey yaakaar naa ne moo indi lii tey. Donc ñoom ba ñu gisee lii, ñoom ñu am idée wu joxe ndogu. Donc ñun musulmans yi ñu ne ah, suñu mbokk chrétiens yi ñoom ñoo mën a am xel jug di jox ndogu, ñun ñi xam ne musulmans yi ñoo war, du pourquoi pas ñu tamit ñu des ci ginnaaw. Donc dañuy ñëw jàpp ci liggéey bi ba mu jeex tàkk. Daanaka ñun moo looloo waral daanaka ñun musulmans yi fi nekk tey ñu ñëw jàpp ci, parce que liggéey bi ñun ñëpp la, parce que ba ñu lancé affaire bi tamit ñëpp a ci jàpp. Li mu ko wax du liggéeyu kenn, comme ku nekk chrétien beeg mu nekk musulman bi, ñëpp a participé. Ku participé wul sa xaalis, participé nga sa doole. Ku mënul ñëw, encouragé nga, rafetlu nga ko ci. Waaw, parce que lii la mooy Sénégal. Ñii dañu joxe exemple tey, c'est la première fois mooy am fi. Moo tax ku ko dégg da nga naan lii lu extraordinaire la. Donc gars yi ñëpp a ci kontaan, ñëpp a ci sawar. Daanaka looloo taxoon tey ñu daal fii nekk.
Dafa rafet parce que man mii di wax ak yow, ci famille sama papa musulman la. Sama papa mi ngi tudd Ibrahima, sama yaay mooy catholique. Donc loolu loo xamante ni la, dañ koy rafetlu parce que fii rek la am Sénégal, dëkk bu rafet, nekkin bu rafet entre catholique et musulman. Da ngay gis sax dañuy sëy seen biir, xam nga. Donc duñu xeex, duñu rayante comme yeneen dëkk yi ni ñuy def. Fii kër goo dugg par exemple, da ngay xel xool, boo demee Touba kër goo dugg lekk, boo demee Tivaouane tamit pareil, ñun tamit catholique yi pareil. Xam nga, da ngay gis da ngay am sa ami d'enfance yoo xamante ni ay musulman lañu, bu feetu Pâques jotee wala feetu Tabaski jotee, ainsi de suite, da ngeen di demalante. Donc c'est juste pour gën a dëgëral dialogue islamo-chrétien bi ñuy wax, mu bañ a nekk loo xamante ni dañ koy ñàkkal fayda, mais mu gën a dëgër, mu gën a dëgër ba nga xamante ni kenn du jóge fee ñëw duñu di yàq affaire bi quoi, di yàq. Pour l'instant nag amaguñu projet, mais bu lépp weesoo, comme dañu bokk ci groupe, du yëfu benn nit, dinañ fa toogaat gën a yaatal yëpp, ndax yaakaar naa ni bu ñu yaatalee daal dina am yeneen ak yeneen yu ci topp. Mais pour l'instant daal amaguñu dara lu ñëwagum suñu xel quoi. Il faut que ñun ñëpp ñu toogaat, waxtaanaat, échangeaat ba lii mën a am, et pourquoi pas lii jur leneen ak leneen.
Macha Allah, maa ngi tudd Ani Ernest Mendy. Li daal moom xol bu sedd lañ koy defee quoi, franchement, parce que juste pour conserver dialogue islamo-chrétien bi moo tax ñu organiser li. Mbir mi muy commencé ci benn groupe Facebook ci ay kaf rek, mu dem ba yegg si fii, ñëpp rafetlu ko nag. Bon, ñuy ñaan Yàlla rek na jàmm yàgg, jàmm sax, jàmm continuer quoi, franchement.
Waa, lii dafa sedd xol quoi. D'abord, je me présente, Mario Mendy, nekk Ndiago, bokk ci affaire bi quoi. Lii dafa rafet. Sénégal nu ñu dundee diggante chrétien ak musulman, bon, mën naa ni amul fenn. Loolu moo tax tey bu nit wooree ba heure bii nga di koy jox lekk, xam nga dafa non seulement dafa sedd xol, mais dañ ciy gis njëriñ, parce que damay gis murid di naan Sëñ Touba nee na joxe yokk, joxe yokk boobu noonu murid yi xër si. Ñun tamit noonu la ñu xëree ci tey jii pour jox, waxuma murid tax, mais képp kuy jullit, pour jox la nga dog ci lii nii. Ñun loolu dafa sedd suñu xol, moo tax ñu fas yéene ci xar suñuy tànk tubéy, daw si ba buñ ci waay ñàkk tooy xeeb, lépp lépp lu ñu mën daal, effort muy côté financier, muy côté coono, lépp lu ñu mën dañ ko ciy def. Parce que musulman yi Sénégal fii dañoo nekk, dañoo dëkk ak ñoom dëkkin bu rafet, te chaque jour rek ñun ak ñoom ñu ngi xool lu ko yokk. Lii nag lii la débuté quoi, mais gëm nañ ni dina romb lii nii, dina romb lii. Kontaan nañ ci lii trop, moo tax ñu nangu cee def suñu coono yëpp yëpp yëpp. Lépp luñ ci def xeeb nañ ko, liñ ciy sonn nii sax, barki Yàlla, xeeb nañ ko.
Si mbégte bi moo ëpp coono, parce que lu baax moom boo ci doon dee sax jar na ko quoi, parce que gis nga ñun dañoo jóge liggéey, da ngay jóge liggéey, continuer dëkk fu sori, xam nga, ñëw ba Liberté 6 juste pour gérer lii. Mais le bien que l'on fait n'est jamais perdu, comme niñ ko waxee, voilà.
Waaw, dañ leen wax rek àdduna amul solo, te si lu rafet si la lépp xaj. Ñu rafetal lépp, loolu rek laa leen wax, nañu rafetal lépp, rafetal dëkkin bi, di joxalante lekk. Mbooloo mooy doole. Ñooñu suñu boolee seeni doole rek, ñoom lépp lu ñu bëgg Yàlla da leen di def double bi wala triple bi. Nañuy boole seen doole, loolu laay ñaan képp kuy jullit ak catholique, ñu boole seen doole, dëkk dëkkin bu rafet. Su ko defee rek lu rafet dina si juddu quoi. Merci.
رمضان.